Xamante ne actuellement bari na lool, waaye itam li nga xamante ne moom moo jëm ci notation yi, gis nañ ne bi fi Macky wàcceek léegi wàññi na ñaari yoon notub Sénégal. Gis nañ bu ci mujj fu mu jógee ñu yóbbu ko ba ci CA1. Tey jii coow li bari ci diggante bànqaas waa ci bànqaas yi nga xamante ne moom moo gàll fi ñu war a mën a tibbijee tey jii, waaye itam crédibilité wu réew mi dafa nekk en jeu.
CA1 ba pare mu nekk ci ligne rouge, liste rouge bi.
Tu peux lire CA1 aussi.
C'est-à-dire wax la ni la des na yeneen note ci kanam ñu war a wàññi yeneen, parce que lépp ki du dàkk tant que populisme bi mi ngi ci kanamu peuple bu Sénégal. Tant que ñu ngi yore pouvoir bi, populisme, lépp bi du dakk. Déggoo fan yi ñu annoncé ni démb, xuma barki démb, ñu ne eurobond bi jot nañ ci 450 milliards. Toog naa fii jour bañ ko annoncé ne leen semaine wala 2 semaines dinañ ñu leen jot nañ tant de milliards, parce que ñoom mën nga wax seen gént bala ñoo tëdd nelaw, parce que réew dañ ko xëccoo ci populisme, waaye waxtu woo demee ba jot ci populisme, da nga ko war a changer, jël populisme teg na la jëm uti résultat. Uti résultat mooy takk seen digg liggéey, teg la vérité. Loolu nag li may jox mooy or kenn du ko sàcc. Sama maam daan wax sàccum dënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee ji mooy jafe, ndax wax woo ko tëggee borom dégg ko, te bu xàmmee galañ ba ñëw jël seen dëndam. Gis nga li ñu dal lépp du lenn lu dul bëgg a jiite réew ay wax, te loolu li ci wolof wax mooy legetu kase naxuti bëy. Lépp bi ayul, réew du réew mënul dund sans mu leb. États-Unis amee na bor, France amee na bor, réew yu mag yépp amee nañ bor. Kon Sénégal bu amee bor deful miracle ci biir àdduna bi, waaye façon lebin wi ak boo lebee naka ngay lebee ak fan ngay dugal. Maa ngi fàttali ne bi ñu bi ba nguur gu yees gi defee 3 mois, FMI dafa ñëw saytu. Bi Diomaye jotee ci pouvoir bi bañ doxal 3 weer, FMI dafa saytu na tout va bien, koom gi ni muy duggee baax na, ni muy génnee baax na. Ñu dem septième mois bi jub élection législative, FMI dellusiwaat saytu na ah koom gi de ni muy duggee dafa yeex, ni muy génnee leerul. Ci la buggaan bindee woon postom boobu ne cin foqul bënnul yax bi na mes.
Ana xaalis bi?
Ana xaalis bi? 3 weer ci ginnaaw FMI nee na woon c'est bon. FMI ca la xelam commencé woon tey ci ñun, tax doxam yeex. Far waa ji ñëw indil ko benn prétexte boo xam ne mën na ci téye lay, muy Ousmane, muy dañoo falsifier chiffres yi. FMI na ko jox ma confirmation bi ma jàpp ci. Macky Sall génn barki dem mën na ko jox ma confirmation bi. Dégg naa Fatima léegi mu ne dem nañ États-Unis. Fatima, da nga naan demaat nañ États-Unis, demoon nañ pour daje woon ak FMI. Président dajeeg FMI bitim réew, dajewaat ak FMI fii Sénégal ñaari yoon. Kon bu ñu demee dañoo demaat. Nañu ñaan ñun ñëpp mu bañ a mel ni dem yu njëkk ya. Réew lépp aayul, mënul ñàkk a leb. Président Macky Sall, Alassane wax na ko léegi, xawma Omar Ndiaye, bàyyil na leen fi loo xam ni signature boo xam ni ñoom buñ ci sukkandiku woon jël populisme bi teg fee te déglu ñi leen ëpp xam-xam. Xam nga lan mooy dégg nguur gi? Il faut ñu nangu ñu amuñu xam-xam njëkk ba pare. Ñoom li ñu war a njëkk a nangu moom pour avancer mooy ñoom amuñu xam-xam ba noppi. Léegi buñ nangoo loolu ba pare, déglu borom xam-xam yi, bàyyi gatsa gatsa bi ñu nekkee, fas yéene doxal. Buñ demee tuuti, borom xam-xam yi jàngal leen pour ñu am xam-xam. Li ci yéeme mooy signature bi leen Macky Sall bàyyee, àdduna bépp ko nawoon, parce que moom la Ablaye Wade yoroon, moom la Abdou Diouf yoroon. Macky Sall ak Ablaye Wade nag def ci loo xam ne Abdou Diouf defu ko, Senghor defu ko. Ñoom bi ñu ñëwee am sensu donn ku mel ne Macky Sall. Xam nga da ngay dégg ñu ne réew mi bi Macky dem bàyyi na fi boru 18 000 milliards, 15 000 milliards. Ñoom ñu fexe ba yokk ci 3 000 milliards yi nga xamante ni si entreprise yi banqaasu ci état te état di leen garanti ñoo ko leb. Booleel yëpp muy 18 000 milliards, c'est normal. Macky mënoon na fi bàyyi lu raw 18 000 milliards, waaye bu demee ñoom tey ba ñu leen di tudd ñoom ci 10 000 et quelques milliards. Xam nga Macky mën nga ne 18 milliards am, nga ne 18 000 milliards u Macky Sall lan la ci def? Ñu ne la TER baa ngi nee di daw. Nga ne lan la ci def? Ñu ne la BRT baa ngi nee di daw. Nga ne lan la ci def? Ñu ne la autoroute Ila Touba nga ne 2 heures de temps nga dem Touba, 2 heures de temps nga ñëw Dakar. Nga ne lan la ci def? Ñu ne biir Dakar 19 ponts. Nga ne lan la ci def? Ñu ne la, nga ne université yi.
Nga ne lan la ci def? Nga ne hôpital yi, di ko lim benn par benn. Waa kooku boo limee ba pare dañ naan la ah, c'est normal, ku def loolu war ngaa mën a leb. Waa léegi nag question la boo xam ne sénégalais bu ne toog yaa koy tànnal sa bopp, nga toog wéet seggal ko sa bopp, xool question bi lan nga ci mën a tontu. Muy ñii bor yi ñuy leb nga di ko dégg sa nopp, lan nga ci mën a joxoñ baaraam ne lii lañ ci def. Question la boo xam ne sénégalais bu ne mën nga ko tontul sa bopp. C'est-à-dire ba ñu ñoom ñu leb, mais dañoo bëggoon bu ñu lebee ñu investir ci ñun. Bu ñu lebee nañu taxawal ay autopont, ñu gis ne ah, ñu ngi yokk autopont yi. Ñu leb ñu taxawal ay BRT, ñu taxawal ay hôpital. Bourse sécurité familiale bi fi nekkoon ñu continuer doxal ko pour lan néew ji doole yi, parce que Sénégal ñi fi ëpp, Sénégal 100 nit yoo jël 70 yi dañoo ñàkk, maanaam fanweer boo mën nga ne 100 boo jël fanweer yi daanaka ñoo xaw a tane, te ci biir fanweer yi da nga ciy tànn luy toll 5 yoo xamante ni si ñoom macha allah. Waaw, léegi réew moomu boo ko jiitee dëkkee ca leb, te li ngay leb kenn gisu ko, li ñu war a njëkk a laaj mooy bor bi fan la jëm, bor bi ñu war a fay ñun, parce que ñoo koy fay ñun ak suñuy doom ak suñuy sët. Li ñu war a njëkk a laaj mooy ñun bor bi ñuy fay, bor bi ñii di leb ci suñu ndodd fan la jëm. Parce que bu ñu demee ba rapport bi mujjee génn mu ne investissement 2 milliards, Sénégal 18 millions habitants, état man fii investir ci peuple bi 2 milliards. Yaa xayti mu laa la, loolu moo lay wan ne kon investissement bi amul, parce que 2 milliards boo ko doon séddale 18 millions habitants, est-ce que kenn ku ci nekk di nga ci am 25 000? Bari na. Voilà, d'abord kon wax la ni la, kon wax la ni la leb gi aayul, mais façon lebin wi ñii di lebee mooy metti suñu bopp, loolu mooy upp suñu bopp, moo ñu jaaxal. Te nag mboolem lu ñu doon jiiñ nguur gi fi jógee, nguur gi fi jógee ñoo leen ci gën a leerle ay aw jaarin. Xam nga nguur gi fi jógee nee nañ dañ doon leb xaalis bu bari, pourtant bi ñuy leb xaalis bu bari seen ay rapport jëluñu ko woon, nëbbu ko ba nit ñi umpale li ñuy leb lan la. Ñii nag li suñ problème mooy nit ñi mu kenn mënul joxoñ baaraamu na lii la ñuy leb. Kenn journaliste yi sax dañ koy wër, mënuñu ko xam, parce que fi mu war a jaar pour ñëw ci peuple bi foofu la jaarul. D'abord nguur gi fi nekkoon daana leb, nga gis ne leb na, jot na xaalis bi, waaye gis nga lim la ci doon taxawal, nga ne ah, bi mu lebee kat lii la ci taxawal. Waaye ñii bi ñu lebee lu ñu ci def kenn mënu la ko wax. Ñaata nañ leb, ñoom ñoo ko xam, ñoo la koy wax. Buñ demee ba mën a nëbbu li premier ministre di dépensé, li président assemblée nationale di dépensé, li président de la république di dépensé, mais xanaa bëgg lu leer. Te bi nga ñëw nga jaay ñu jub jubal jubbanti. Jub jubal jubbanti mooy nëbbu ay dépense. Jub jubal jubbanti mooy lépp ay milliards ci turu sénégalais yi, te sénégalais yi ñoom xamuñu li ngay leb lan la, xamuñu li ngay leb fan la dugg, fan nga koy investir, nan lañ ci am, naka lañ koy fayee. Loolu mooy jub jubal jubbanti. Ñii coow lee bari, ñoo ëpp coow waa Benno Bokk Yaakaar, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ñoo leen gën a jub, ñoo leen gën a jubal, ñoo leen gën a jubbanti. Waaye parce que Benno Bokk Yaakaar toog nañ ci ba jógee fi.
Lan moo tax nga wax lu ni mel ak foo ko teg?
Toog nañ ci ba jógee fi, yëkkatiwuñ 5 milliards na nañ ko séddale suñuy ndaw yi doon xeex. Benn toog nañ fi ba jógee fi, annoncé wuñ 8 milliards yu jëm Bakel, nga naan anamu ministre bi xëy naan séddale na, joxe nañ ko par Orange Money ak par Wave. Nga la waa Bakel gépp génn ñoom gis ñu ko. Ban Bakel la wala da ngaa jaawale numéro yi?
Mais 10 000 francs sax kii, comment dirais-je, 10 000 impacté, ku nekk 130 000, loolu la ñu wax.
Waaw.
Mais loolu 1 milliard 300 la.
Waaw, bu ko yónnee, xoolal Omar.
Milliard sax.
Omar, bu yónnee woon 1 milliard 300 sax nga mën ne yónnee na ko, mais yónnee gi sax dafa amul. Bakel dañoo génn, ñoom gisuñu ko. Gisuñu, jotuñu. Alassane ngi fa la jógee démb, ñu ne ñoom jotuñu. Waaye léegi mën naa am da ngaa jaawale numéro téléphone yi, garaawul, yónnee nga, da ngaa jaawale, waaye wan ñu numéro yi nga yónnee ñu xam. Ak jubadi la, loolu du jub. Ñii la ñu gis ñu ñëw defaguñ fi 2 ans di xëccoo Seex Jéey ak si beneen seex bi, ku ne naan sa morom yow la juboo, ñuy tudd 13 milliards ci seen diggante, daaw ñu ko dégg ci nguur gi fi passé. Ñii la ñu gis ñu ñëw di leen tudd ci coowal ASER, dégguñu ko woon. D'abord tey ñoom lañ gisaat ñu ñëw, li ñuy leb ñun xamuñu ko, waaye li ngay lebee ci turu nit ki du ko nit ki du ko xam, du xam lan la, nan nga koy lebee, ñaata la, boo ko lebee foo koy dugal. Pape Malick Ndour newoon na leen dem ngeen leb 2 milliards Mali pour fayer salaire, mais réew warul leb pour fayer salaire. Amul benn réew bu war a leb pour fayer salaire. Réew day leb pour investir, mais réew moom du leb pour fayer salaire. Loolu moom mooy du réew mu arrière, loolu réew mu jaaxaan la. Loolu dafa romb arrière, loolu dépassé na arrière, jaaxaan la. Lépp ci réew pour fayer salaire, loolu nekkatul arrière. Ñu bari dañ naan arrière, déedéet, loolu jaaxaan la. Réew day leb pour investir. Salaire ci biir réew mi lay génn, ca biir réew ma lay génnee, waa réew maa koy génnee, muy impôt yeeg TVA yeeg ya ca topp, loola ca la ñuy dagg ay salaire fay fonctionnaire yi.
Mais bu dee Fekkuñu fi dara comme nañ ko waxee nag.
Ba am ci des. C'est pas vrai.
Ah.
Même ci salaire am na ñoo xam ne fay Am na ñoo xam ne waa Conseil national de la sécurité alimentaire, ils sont à 4 mois sans alors qu'ils sont logés À la primature.
Fay ko wuñu. Sans salaire. Oui.
Fan yii passé déggoon waa aéroport également ñu ngi doon ñaxtu, jotuñu seen ay salaire.
Voilà.
Te bari na ci.
Ak ay Ak ay prime yoo xam ni ñu ci baree baree bari doon nañ ko jot, mënatuñ ko jot.
ñenn ñi sax dañoo waxul rek. Prime kay wax salaire kay la ñuy wax.
Waxu salaire lañ ci lañ toll léegi. D'abord waa léegi réew moo xamante ni si ñi dem bi ñuy dem nee nañ Amadou Ba nee na te rapport bi indiwaat na ko, bàyyi nañ fi 278 milliards, 278 milliards mooy 278 milliards. Milliards mooy lan? Benn milliard, nit ki day liggéey 42 ans yu tegal 3 ans yu tegal 3 mois, weer wu ne nga am 2 millions sa compte doo nga am milliard. Milliard 10 000 jumaay Ibaadu bi nekk Caaroy ba péncum Daaru Xuddoos nga koy rangale, loolu mooy milliard. Caaxaan baaxul. Jub gi ñuy woote ñoom.
Merci beaucoup.
Ñoom dañoo ñëw pour nguuru, dañoo ñëw pour noos. Baax na nag ñu leeral sénégalais yi, ibbi xelum sénégalais yi. Ba sénégalais bu ne xam ni ñii leen jiite ay nit lañ yoo xam dañu ñëw pour seen poste, mais ñëw ñu pour.
Très bien, merci beaucoup. Premier, oui.
Gis nga Amadou Ba bu amee dara loo xam ne seen politiquement dina ko rattraper, lii ci la bokk. Dina ko coûter cher parce que aussi Sénégal dañu amoon ci moom yaakaar nag, quoi qu'on puisse dire. Même bu fekkee ne si ne Macky Sall moment bi muy quitté, ñu xam day dem, ñuy proposer naan Amadou Ba, confiance bi Sénégalais am ci moom donte ni tollawul woon ak bëgg-bëgg Macky Sall.